Salaamaaleykum internetu KSTV Sénégal, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen di ziar, naan leen nag namoon ngeen ma, waaye maa leen raw lool lool lool. Seen émission People gëjoon na fi nag, waaye dama naan rek dañu nekkoon ci ay liggéey yoo xamante ne ni yu am solo la, te dama ne liggéey yooyu saa yu ñëwee rek day gën a neex, moo waraloon ñu raaral émission bi pour que gën a defaruwaat, gën a nekkaat ci yeneen liggéey. Ma jàkkaarloog DJ Go ci caméra bi, naan ko DJ Go, nuyu naa la, ziar la bu baax a baax, sama frère bu bopp. Comme nag ni la ñuy ñëwee rek ci seen émission People tey nag, li ñu war a waxtaanee bëri na, waaye tey ñu daal di ci tànn yii rek pour waxtaanee ko. Ñu njëkkee ko ci ki nga xamante ne ni du ma tudd turam, du ma tudd turam ndax tur bi sell na, baax na, waaye moom ci boppam sellutu. Te gis nga Sénégal dañoo mën a jox important ku amul importance ci dëkk bi. Loolu lañ war a bàyyi. Koo xamante ku riir rek bëgg buzz rek, fu la neex ngay jaare pour am buzz. Ku nekk xam na ne Kaliphone Sall dañ ko fee tëj, ndax li tax ñu tëj ko dafa violé xale yim xamantee lool ba violé leen, ba bañ ne ba ñu jiiñ ko viol, ba ñu jiiñ ko ko. Xale yooyu tey kër waajooju lañ ko xamee, fa la xamantee ak ñoom. Waa ji tey boo doon déglu bu bi Kaliphone waxee moom mu wax, soo dégloo da ngay xam ne waa ji ci dil bi la bokk. Mu nekk génn wax rek, gars yi commencé di ko jox cër ci dëkk bi, di ko tàllal seen ay micro ba gis nga dof boo ko waaw, ngeen baal ma ci kàddu gi waa, ndax mën nañ ko jàppee loolu. Ah, DJ Go, dañuy dem déglu ay kàddoom te ñëwaat.
Mooy den war di jël capote yi di ko maye ci jumaa ji.
Yaa Cheikhul Ibrahima Baba Lamine Diassi.
Lii laa mën a tuddee dof. Imaginer lu day ni juma, imaam nga naan nañ fay séddale ay capote pour lan ak lan moo tax mu choisir tey dem leen ci jàkka yi ngeen séddale ko. Bërki démb gis ngeen lim sol, ah mën naa ne maillot de bain la génnee ci télé, ñu invité ko, xaw ma lan muy wax. Man Sénégal ñoo war a bàyyi ku amul important ñu fexe pour nga am importance ci dëkk bi. Loolu nañ ko essayé bàyyi daal. Beneen bi ci topp, damay daal di ñëw ci ki nga xamante ne nii moo di waa Maabo Mia. Divorcé ti nañ, nee nañ waaw divorce, nee nañ divorcé ti nañ, loolu la ñuy wax ti dañoo sonn ci jàllale gi ñu koy jàllale. Waaye tey Maabo bi nga xam ne invité nañ Mia mu wax jëkkër ji dóorkatu jigéen la, lii ak lii la ko doon def, moom moo tax mu divorcé. Jëkkër ji génn na benn son di ci way jabar ji, di ko ci tagg ci même moment bi. Waa léegi ñun lan lañ ciy jàpp moom moo doon dëgg? Bu leen ñu réeral, bu leen ñu dofloo, ay nit lañ. Ngeen yow génn nga ne daf ma doon dóor, daf ma doon saaga, yow nga génn xas sa jabar tagg ko. Waa léegi sa jabar, waaw, muy nuyuwaale bu baax sëriñ bi, di ko ziar, sëñ Abbas Dia bu baax a baax. Nee na ndax moom jabar ji li mu wax ci moom yépp bu nekkee ci moom, waaw moom lan moo tax mu koy fase? Nee na moom loolu du ko gis ci jigéen di ko bàyyi. Comme nag bu dee da ngeen a bëgg a àndaat, nee ngeen fase ngeen trois fois, fexe leen rek daal di baara sëy di mën a sëyaat. Man loolu laa ci wax. Beneen bi topp ñëw ci Daba Ndiaye. Daba Ndiaye xam ngeen ko, moom moo nekkoon ci li nga xamante ne nii moo di Bala May sa émission boobu daa théâtre boobu daan am Sen TV, VIP sañse, VIP sañse tem daan, ngeen baal ma, tem daan am Sen TV. Daba Ndiaye moo ci nekkoon ki nga xam ne moo doon liggéeyal Maysa Thiam, ci kër ci la nekkoon Nobaale Maysa Thiam. Ma ci fàttali rek noonu la théâtre bi demee woon. Daba Ndiaye moomu moo am jëkkër, mu takk ko, may ko 6 millions, ne ko may ko oto, ne ko da ngay sëyi Fuuta. Mu delloo lépp, ñaan baat ne du sëy Fuuta. Ndax lan? Siiw na, am na tur. Bàyyi leen seen xel yi ni ngeen di fawe te ngeen dem sëy, xam ne sëy mooy dëgg. Lii rek mooy indi sëy yu tas yi léegi. Man xaw ma riirandoo moo leen ciy dugal, xaw ma bëgg xaalis moo leen ciy dugal, xaw ma lan moo tax bu leen ji góor ne da leen di takk, may leen ni million ngeen nangu, su leen nee sëy leen fi wala dem leen fii ngeen bañ. Kon seetaat leen seen bopp, ndax yéen da ngeen royukaay ngeen, xale yi dañ leen di xool ci yéen, te li ngeen di def rek moom la xale yi di jàng ci yéen. Kon bàyyiwaat leen xel ci ni ngeen di doxee bu baax a baax a baax. Ñu jëm nag ci match bi ñu dëgmal nii di lundi incha allah, Sénégal Pays-Bas.
Moom la ñuy dajeel ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Ñuy ñaan rek Sénégal Yàlla may leen ndam. Waaye nag xam nañ ne Sadio Mané du ci bokk. Leer na it ne Sadio Mané Coupe du monde bii ren du ci bokk. Ah, man nag du ci bokk. Encouragé leen xale yi ñi nga xam ne ñoo dem. Ngeen xam ne képp ku fa dem rek, sa maillot Sénégal moo la yóbbu pour nga sol ko, siggil sa réew. Kon nag gunge leen xale yi, bu leen découragé. Équipe nationale du benn joueur kese moo fa nekk. 26 la Aliou Cissé yóbbu. Kon 26 yooyu tey dañ naan 25 fay des ndax Sadio Mané bokku ci. Waaye na ngeen fexe ba nga la waay 25 ya, jàppaleen leen, ngeen gunge leen, may leen doole ba tey li ngeen soxla yépp Yàlla may ñu ko. Dëgg la nag, Sadio Mané fi mu doon taxawu Sénégal, ni mu doon demee, jomum, fulaam, faydaam ak bëgg gum bëgg Sénégal da doon feeñ carrément. Mais nag Sénégal benn affaire rek moo métti ci ñoom, kenn du leen defal lu baax. Da nga leen di defal lu baax tey, suba ñu xas la. Ndax Sadio Mané foo tourné ci garam place yi, toogukaay yi, ñëpp a ngi koy saaga. Ñi naan dafa kompaloo, ñi naan ay warul woon a dem di fubali fi nga xam ne mooy clubam ndax mi ngi doon waaj Coupe du monde. Pour lan? Fee lañ koy fay xaaj bi, Sénégal fayuñu ko ko. Muy benn. Ñaareel bi, lan moo tax Sadio Mané di kompaloo ak ni mu bëggee réewam? Xalaataat leen, bu leen nit defal tey dara rek, tey amu ko, ngeen tàmbali di ko saaga, di ko saaga bay tudd dëkkam bu ndaw. C'est pas normal. Xoolaat leen li ngeen di def te garam place boo leen fa toogatee ngeen wax li nga xam ne mooy jëmale Sénégal kanam, ndax li ngeen di wax ci garam place moom ngeen di yóbbu ci internet bi. Te tey gàcce la Sadio Mané di liir lim defal Sénégal yëpp ba gis ngeen di ko saaga wala ngeen koy wax leen loo xamante ne ni jaaduwul. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Li moo nekkoon seen émission People tey, ma ànd ceeg DJ Go ci caméra bi, ngeen ànd ceeg xaar dëgër musóor. Waaye tey DJ Go moo fel musóor gi, sama réalisateur lu nekk lay fal. Ren tey naturel bi laay jël, du ma musóoru ba tey baax na. Waaye gis ngeen saag bi ma teg ci sama kanam. DJ, dama bëgg nga jëlal ma ko. Macha Allah, macha Allah, gis ngeen vax la. Gis ngeen lii nii, xam ngeen ne kii la moom, pombiteer la. Gis ngeen niñ ko defaree ba saag bi rafet aare nii. Day ànd ak ay dàll. Samba Thiam te mu nekk marché bees, may defi émission, mu ne ma dëgër maa lay jox tey saag bi nga xam ne moom nga yóbbu. Macha Allah, ma nga marché bu bees nag. Képp ku bëgg ci saag yi wala dàll mu def, am na ay sokos, am na lépp, ah da ngeen ay càq, jaaro, lépp da ko ciy defar. Macha Allah, Yàlla may na ko. Xam naa dinaa ko invité mu gën a yaatal wax ci 77 138 25 36. Boo leen ci wootee rek dinañ leen jox numéro Samba Thiam, mu defaral leen yu rafet yi. Ndax koy kay wax nag, ka koy gunge di ko dimbale mooy mbokkam. Ndax ñun li ñuy génn ci télé bi ak li ñuy wax yëpp mënuñu koo solu te mënuñu koo jënd ay saak. Kon bu ñu ay nit di def seen alal di ñu ko jox, dañ leen di jaajëfal. Waaye nag jaajëfal naa képp ku jàppoon rek ci li nga xamante ne nii mooy liggéey bi. Jërë ngeen jëf, jërëjëf DJ Go, ba beneen samedi ci People. Ñu jeexalee ci ki nga xam ne mooy Sadio Mané. Ñu ngi jëm ci match bi nga xam ne contre Hollande la. Ah DJ, ah DJ, non non, coupé suñu biir la. Ah DJ, non non, coupé suñu biir.